Zik Buzz Music.
Yeah. It's your boy One Flow, aka Gis Gisu Doomu from Immortal Gang. Zigzag waxal. What boy diggé my man. Boy li woon jàll na. Tuuba yi nii ko ci koo xam nga yàggatul. Man faale ma la yàgg sa MC ak Mara mais buñ la bindoo la xatimu tul. Armé wu naa bi la gem bëgg ratatatata ba dégg tuy. Mu kiyal di tikkay di wëccate bi yéen lépp la ma nar a jot du ma bay dara. Sama gaay ne ma woon defoo fi dara, ma ne zigzag wax leen ne defuma dara. Bu plume beeg jàpp bi technique bi lépp la ma am ko tax la ma wàllu seen dara. Waxal ko jóg rap ci gem bi ma teg rap ci gem bi te bag la ci ten bi ñoo paala ci gem bi ma changé système bi ndax king la ci gang bi te yéen bi mooy tis bi job leen wàññi fen bi te kenn la si gem bi deke job si brand bi bokkul marocain bi kon wuti leen benni mbala alléluia. Lu kaana du jëli moo di waxi muuma kon kaa ñu def fee yi ci géeju juddu ma ñu ne atu ree na àndal lu dul muuma kon foog ñu fi jot a jaar foog ñu fi jaaragul foog ko fi waajalaat foog ko fi waajalul foog ma samp sama nënd fëgg dënn tëgg dënn pour am li ma bëgg wan deewagul léegi ndax mooti mooy baayam li ma fele su lakk moo indi daayam kon wax la ñu sarde waat balaa may coupé ñoom dañuy dekkale jàngaluñ leen coupé moo taxit ñu kole dëkk nday si coupé kon fokk ma jaay sama talent ba ñëpp yëg ko.
Foog ñëpp yëg ko.
Ma ne bu jobi zigzag wax leen ne man maa ngi ci kawam.
Maa ngi ci kawam, maa ngi ci kawam.
Dégguma defaguma dara rek ngeen tiit defaguma dara këp seen fit One Flow la aka gis-gisu doom from Immortal Gang te bu la rombee rek jàppal ni jeex na bang bang.